Daa mel ni dañuy jubal rue 29. Daa mel ni dañuy jubal rue 29, jubal nañu, mi ngi noonu. Mi ngi noonu, ki nga xamante ni mooy le président de la République du Sénégal, moom Bassirou Diakhar Diomaye Faye, daal di leen tatagal démb, dalal leen, waaye daal di récompenser les Lions du Sénégal. Kenn ku ne am nga 75 millions. Mi ngi noonu, jaajëf, mi ngi noonu bu baax, jaajëf waa Sénégal 7, mi ngi noonu, mi ngi noonu. Demal, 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 demal. Mi ngi noonu moom Bassirou du Sénégal de la pense moom, waaye ak ay Petite Côte bi, waaye di leen jox yu am spécial. Ànd ak ki nga xamante ni mooy rakam El Hadj Malick Diouf. Mi ngi noonu gars yi, mi ngi noonu gars yi, ñu ngi seen oto bi nga xamante ni moom la El Hadj Malick Diouf yéeg ak ki nga xamante ni mooy Pathé Ciss, daal di bokk benn oto, fas yéene génn di def benn promenade, waaye di def benn caravane bu am solo ngir delloo njukkal seen ay supporters ci diwaanu Médina. Loolu di lu am solo. Waaw, boo taxawee ma tourné, boo taxawee ma tourné. Aywa. Mi ngi noonu gars yi, yéen a ngi seen ki nga xamante ni da doon sumal. Ay simal amul solo, caravane bu am solo nii ngeen di sumal ba nu jàpp leen, loolu baaxul. Ñaari joueurs yi nga xamante ni ñoo nekk ci oto bi tey dañu bëgg delloo njukkal seen ay supporters. Kenn waxul kenn mu jël alalu jàmbur.
Mi ngi noonu, jëwrin may nan ko café Touba ak ay koppam. Yéen a ngi gis ki nga xamante ni mooy El Hadj Malick Diouf, mi ngi noonu di xeli café, ma ngay naan café. Jëwrin a ngay naan café. Jëwrin Fallou, jëwrin mi ngi naan café. Jëwrin a ngay xeli café, ma ngay naan café. Murid day naan café. Murid day naan café. Jëwrin a ngay xelli café. Fallou, gis nga jëwrin ma ngay xelli café. Jëwrin a ngay naan café. Mi ngi noonu, jëwrin a ngi noonu, naan na café, ma ngay dem. Jëwrin naan na café, ma ngay dem. Wàcc na. Ki nga xamante ni mooy Pathé Ciss mi ngi noonu, wàcc na, daal di demaat ci oto. Le milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal, moom Pathé Ciss, wàcc na ci oto bi mu yéegoon, ci Ford bi nga xamante ni moom la El Hadj Malick Diouf yéegoon ngir daal di dem delluwaat ci otoom. Jëwrin ma ngay xelli ay kafem. Jëwrin El Hadj Malick Diouf ma ngi xelli kafem di naan. Ma ne ko waaw, ma ngay may gaay mi kafe. Mi ngi noonu, kafe gaa ngoog. Jëwrin ma ngay naan kafe, wax
Boobu samay doom lañ comme kii rek. Ni ma doon toppee ak booy bi benn la. Moo tax yaa ma gën a xam loolu rafetul wala faal. Ñoo faal. Acca El Hadj Malick rek.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu, jëwrin El Hadj Malick Diouf tey moom la ñu àndaloon fii ci diwaanu Ndakaaru ak Medina ngir caravane bu am solo bu muy amal tey, ànd seeg doomu ndeyam waaye frère am, le milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal, Pathé Ciss, fii ci diwaanu Medina. Angle yëpp nag ñu ngi koy wër ngir daal di ànd ak ki nga xamante ni mooy supporter yi, daal di leen tatagal, jaajëfal leen. Fallu mi ngi noonu, gis nga ki nga xamante ni mooy El Hadji Malick Diouf. Mi ngi noonu, latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, El Hadji Malick Diouf mi ngi noonu tey, daal di mi ngi noonu tey avancé, avancé, latéral gauche bu équipe nationale bu Sénégal, moom ki nga xamante ni mooy El Hadji Malick Diouf mi ngi nii tey di def caravane bu am solo fii ci diwaanu Médina. Mi ngi noonu, corniche bi lay jaare, corniche bi lay jaari, moom El Hadji Malick Diouf, corniche bi lay jaari. Mi ngi noonu ndeysaan, am na solo.
El Hadj Malick Sall ñu dem.
Mi ngi noonu ndeysaan. Tey defe naa Ndakaaru ñëpp génn nañu